Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ñoo ñuy wettali ci événement yépp. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, waaye ànd nag yéen ci lu am solo li nga xam ne àdduna bépp daf ko war a gis. Walf TV, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. RTS rajo bi nga xam ni moom it boobu ba léegi mi ngi fiy nekk ànd ak ñun ak ñi nga xam ne.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Di wax ñépp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dollee guddal fanam, yal na Yàlla dolli wéram, yal na ko Yàlla bàyyee ak xelam. Di ziyaara noonu rakkam Baye Modou Fall ñaaxa ak mbooleem seen njaboot yi topp ci ñoom, muy Serigne Jibi Seck bu kër ca kër Maam Momar Talla, Serigne Modou Rokhaya Seck ca kër Maam Madické, Serigne Ibrahima Seck Baye Talla xaar di xalifa Maam Ibra Penda. Di ziyaara Baye Buubu Seck, di kilifa jotaay bi, di wayjur, di soppe, di xarit, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Sa jotaay bii, Baye boobu, Yàlla na yàgg. Lii sa ndam la ci zahir, sa ndam la ci baatin. Sa liggéey bu feeñ ak sa cër ci sa maam, ndax caatum maam Amari Ndaak di maam Nogay Sekk moo meññ Baay Buubu Sekk mii mu jur maam Amari, mu meññ maam Amari, duppewaat ko maamam. Kon lii am du hasard pour maam taxawal lu toll nii ci Pikine. Waaye maam bu jaaroon foofu, bokk fi mu bokk te melul ni mu war a mel, man naa xajamal liggéey bi nag. Waaye bi mu juddoo fi mu war a juddoo, mag xàmmee, dañ koo dugal daara, mu nangu faa toog ba peeg fa la mu peeg ci xam-xam ci baayam Oustaz Ibrahima Sarr wala maamam, ndax baay Bakar. Mu jóge fa dem bitim réew, jàng fa ba am fay ijaaza, dellu si, génnaatul ci loxoy maamam Ibrahima Sarr ak njabootam, ndax nit du ëpp ay mbokkam. Macha Allah. Toogaat Ndakaaru, muy dëkk bu jafee nekk nag, rawatina ci doomu soxna, rawati nga nekk ndaw. Waaye mu xuus ci ak géej, mu mel ni ku xuus ci géej ba génn ca tefes ga te tooyul. Loolu mooy lan? Mooy nekk Ndakaaru gii, melow saytaane wu ne ne fi, sa ndijoor, sa càmmoñ, sa kanam, sa ginnaaw, sa kaw, sa suuf, comme ne ko saytaane waxe boroomam, ne ko sa jaam yi fu ne dinaa leen fa jaar ci wet yépp. Waaye suñu boroom nag moom kenn du ko ndar képp, waaye moo ndar képp lépp moom Yàlla. Antaxana Allahu antaxa kulla shay'in. Mu ne ko nag ba mu des ñu sell ñi, mooy ñu baax ñi, mënoo ci ñoom dara. Macha Allah, Yàlla boole maam Amari ca ñu baax ñi. Mu ndawee fi ba xëy taxawal bis bu toll nii te kenn mënu ko fay joxoñ. Bu amoon du am fitu def lu toll nii, defe ko fii. Kon maam, jërëjëf, sagal nga ñu. Kàddu gii day kàddu teraanga rek. Ñuy say rek yëg sa cofeel ci ñun lool, rawati baay Buubu Sekk ak ñi nga bokkal ñëpp, cekkeen ak caareen, ba amu leen ci ñun sago te tolluñu neen. Bis bi Baay Cheikh Ahmad Tidiane Seck Joxoon la ci ndigal, doon sa baay, doon sa xarit, doon sa soppe, nawoon la lool, taf la ci boppam, nga ëmbaloon ko kersa ak def ko kilifa ak sa teraanga, ba njabootam yépp ràññee lool ak kuy mbokkam. Nga taxawal bis bi, musu koo wuute. Li fekk mu jox la ci ndigal, bis bii dox fekk ko fi. Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak mbooleem jullit. Fii ci tànt bii la la joxe ijaasa, sa kër maam, tariixa bi. Kon kaddu yi, kaddu yi wàcce kenn la. Moo tax bi maam jëlaatee bis bi war koo dekkal, woo ma ci. Bi ñuy doxi turandoo yi ci maam Daawur, mu yóbbu ma. Ba ñuy def avant premier, mu jël ma, jox ma kàddoom. Réunion buñ ci def bu dee Ndakaaru, nee na ma mënoo cee ñàkk ngir kóllëre rek démb ak fu ma teg. Ma dagg samay yitte ñëw bokk koog moom. Man sëñ Ibrahima Sow, Ibrahima Sow mi nga xam ni mooy coordonnateur lii, ak Serigne Souleymane Gueye mi yore organisation bi, bokk koog njaboot gi yëpp. Kon kàddu yi, kàddu yi cant la ak ngërëm ak ñaanal la. Yàlla na nga ko yàgg taxawee. Sunuy kàddu dañ koy jël dugal ko ci kàddu yi ñi fi wax ak ñii ñëw. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Leetar bi Alaaji Umar Sey la ko jox. Daa fekk dafa dem Amérique, ne bëggoon na sax ñu amal jotaay man ak moom ak maam, waaye mu xat. Mu ne nu man di demee, tegal ma lii ci loxo ba ma ñibbisi. Ñoo ngi ziyaara Alaaji Ablaye Ndiaye, di ko jox wàccu waayam, moom ñi fi teew ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ahmadu Tidiane Chérif, nga xam ni képp Canaba bu fi mën a ne, moo xam nga dëkk Canaba mbaa nga jokk fa, nga nekk Ndakaaru, sa yitte yépp mooy nga bokk ci. Maam Amary Seck dafa bokk ci bii daayira. Président Serigne Gora Sarr Guèye daf ma ko wax léegi ni ma lettre bii ñun ñoo ko barkeeloo, ndax lu fi ñun la war, ndax ku fi ñëw rek ñun la fekk si, fekk siwul maam. Maam li ko war mooy woote. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo bokk ak moom mbir mi, ñoo war a teeru gan ñi, teral leen. Waxaaleel ca wax ja ni maam nekku fi rek doon kilifa nekk ca kaw, ñi koy soxla di ko fekk fa mu ne. Déedéet, lépp luñ woote ci daayira bi, moo xam temps la wala xalaat ak wax ak joxe, moo nu ca man. Defe naa président loolu yaa ma ko wax. Kon loolu sakk la, teranga la. Kon bii enveloppe dëgg-dëgg moo tax ma ber ko pour ñi war a xam-xam, waaye ñi ci war a dëgërale nag seenu xam, dëgërale ko ci tam. Président Gora Sarr yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla teral leen. Kon sëñ maam, sa daayira bi nga bokk, macha Allah, ñoom ñoo joxe li nga xam ne moom moo di enveloppe. Su ko defee kon dañuy war a jàll nag ci balay xalifa bi di yegg si, ñu profiter rek jàll ci ngi nga xam ni ñoom la ñu war a rendre hommage. Serigne Souleymane Gueye, waaw kay, ñëwal jege ma. Waaw, boo waxee ba pare ñëwal. Su ko defee Serigne Mame Amary Seck yamul rek ci ay kàngami diine ji wala ñoo xam ni kenn ku nekk def nga lu tax ñu war laa fàttaliku ci bis bi. Ñooñu yamul rek ci defal leen ay teraanga, waaye daf ko bëgg a mandargaal. Président organisation baal ma, jox ma benn diplôme. Mbokk yi, diplôme bii ma téye, Serigne Mame Amary Seck mi nga xam ni moom moo sos journée culturelle Serigne Thiénaba Mame Ahmadou Ndak ak ñi mu ko bokkal, nee na mi ngi ñaan diplôme bi mu yëkkati, képp kum ni toq sa bët, dugg sa xol, am lum ca def, ndaxu fàttaliku taxawaayu kii may bëgg a tudd, ndax taxawaayu diineem ji, rawatina fii ci Ndakaaru, ku ci bég Yàlla na boo tàggoo teg mbégte ba yomal xiyam. Mbokk yi, diplôme bi mi ngi jëm ci sunu kilifa, sunu wayjur Baye Issa Diagne. Ndax yella na am déet? Ah kay. Kon ñu ñaan Serigne Ibrahima Diagne wala ku mu yebal mu ñëw jox ko Serigne Baye Diop Seck bu Baye Talla Xaar.
Ñu jégalu lu baax sang bi, nga ñëw joxal ñu ko li nga xam ne moom moo di diplôme bi. Kon mbokk yi, seede leen ni diplôme mu Baye Serigne Issa Diagne jóge ci Serigne Mame Amary Seck ak journée culturelle Mame Ahmadou Ndak fii ci Ndakaaru gi mu doon liggéeyal diine ci.
Gëm Baay Seex Canaba, la ilaha illallah.
Baay Sa Jaaño.
Dëgg dëgg moo gëm Baay Seex Canaba, la ilaha illallah.
Wax leen Baay Sa Jaaño, wax leen Baay Sa Jaaño, leen Baay Sa Jaañ, waaye dëgg dëgg moo
gëm Baay Seex Canaba, la
Dinañ leen woo.
Baay Sa
Jaaño. Dëgg dëgg moo gëm Baay Seex Canaba, la
Amul problème, bu yegg ñu
Wax leen Baay Sa Jaaño, leen Baay Sa Jaaño, aw leen Baay Sa Jaaño, aw leen Baay Sa Jaaño, waaye dëgg dëgg moo gëm Baay Seex Canaba, la
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Papa Abdoulaye Mboup ci gunge gi am na solo. Mbokk yi, xarit yi, ma ñaanaat leen ak tekkeerlu. Baye Issa Diagne, la journée culturelle ci njiital Serigne Mame Amary Seck bu Baye boobu jox diplôme bi nga xam ni ñi ngi ñaan saal buñ ko wékk rek, yàlla na bu fa leer gëj. Su ko defee ci kanam tuuti, incha Allah, danañu wane luñ ko mën a fàttalikoo, waaye jox kàddu njaboot yi nga xam ni ñoom ñoo ko teewal. Mbokk yi, maa ngi jàll ci beneen diplôme. El Hadji Papa Abdoulaye Mboup, diplôme bii ma yor, kenn la woon ci jàmbaar yi diine ji. Sa way jur Baye Ousseynou Mboup daan na wax ni li yàpp am lépp jox na ko ñeex, waaye El Hadji Papa Abdoulaye Mboup kii may bëgg a tudd, lépp lu ma moon ci temps, ci yëg, ci kàddu, ci relation, ci ku mu mën a xëcc indi ci taxawaayu diine ji ci Canaba fii ci Ndakaaru, def na ko. Kooku mooy Serigne Gora Sarr. Kon nag kàddu gi mi ngi jëm ci Serigne Gora Sarr. Diplôme bi may ñaan njabootam ñëw jël si ko, waaye El Hadji Mor Gueye bi nga xam ne mooy xalifa njabootu Mam Mor Gueye, ndax ku dugg tey kër Baye Talla Gueye da nga fa dégg Gora Sarr. Kon El Hadji Mor Gueye, kaay joxe ñu diplôme bi jëm ci Baye Gora Sarr.
Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla Yonent teeru ko. La ilaha
Macha Allah, jërëjëf El Hadji Papa Abdoulaye Mboup ci gunge gi. Mbokk yi, kon diplôme de reconnaissance boobu moo jëm ci Baye Gora Sarr mi nga xam ni lu ne defal na ko Ndakaaru, waaye nag daan ko tibbee ci Mam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala. Mbokk yi, ma jàll ci beneen diplôme. Waaw, xam naa ñu, waaw kay, jërë ngeen jëf, macha Allah. Ñu yolomal sëriñ bi tuuti mu taxaw noonu rek.
Ñu wax ni tam bu xalifa bi di dugg si, ñu ngi ñaan sëriñ bi moom fii mu taxaw lay taxaw, bu kenn jóg di ko dogale ci mbaa ngi koy jéem a nuyu. Loolu tam ñu bàyyi ko ak la police nationale, ñu dugal ko ba mu toog fi mu war a toog. Su boobaa tam ñuy ñaan ñëpp itam rek ñu toog déglu kàddoom, doy na sëkk jox ko loxo. Mbokk yi, ma jàll ci beneen diplôme kon balaa xalifa bi yegsi. Mbokk yi, diplôme bii mi ngi jëm ci koo xam ni boo gisee photom bég, boo déggee ak nettaleem bég, mooy ka nga xam ne mag ñi daan nañ wax ni dana sol lu weex tàll, toog ci darab bu weex tàll, tiim daaju ñuul kukk, di bind alxuraan te dara du fa tax. Kooku mooy Baye Bakar Sarr. Kon maa ngi ñaan maam Serigne Sarr, yaakaar naa mi ci kaw, mu ñëw nangu li nga xam ne moom moo di diplôme bi. Kii ma bëgg mu jox ko ko nag te ci ndigal laa ko teg, mooy El Hadji Maodo Malick Niang bu maam Bakary Niang.
صدقت صدقت
يا شيخ سار بقول كذا إن زرت سنة من سيد وسادة.
صدقت صدقت يا شيخ سار
بقول كذا إن زرت سنة من سيد وسادة.
صدقت صدقت
لهي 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 بقول كذا إن زرت سنة
من سيد وسادة.
صدقت صدقت يا شيخ بقول كذا إن زرت سنة من سيد وسادة.
سار صدقت
Imam Bakar Sari loxo yi ca kaw.
من سيد وسادة.
صدقت صدقت يا شيخ سار بقول كذا إن زرت سنة من سيد وسادة.
صدقت صدقت يا شيخ سار بقول كذا إن زرت
Macha Allah.
من سيد وسادة.
Jërëjëf El Hadj Abdoulaye Mboup ci gunge gi. Jërëjëf El Hadj Abdoulaye Mboup. Mbokk yi, maa ngi jàll ci nag beneen diplôme bu ma bëgg nag su ma sañoon ñëpp teewlu ko. Papa Abdoulaye Mboup.
Waaw.
Maa ngi jëm ci diplôme boo xam ni ku xool photo archive yi Thiénaba yi da nga ko jëy seen.
Waaw.
Da nga ko jëy seen ma nga rango ak dibi, da nga ko jëy seen ma nga war aw fas, da nga ko jëy seen ma nga sànni kaal ak sembe sembe gi ca ginnaaw, da nga ko jëy seen muy nit koo xam ni sëriñu Thiénaba fu mu mas a taxaw dana ko wettili, waaye nag wettili ko ci kàddu dëgg ak taxaw ko bu taxawu jotee. Kooku mooy Baye Alxaaji Talla Gueye. Baye Alxaaji Talla Gueye la ñuy jox diplôme. Kan moo koy jox? Serigne Mame Amary Seck. Kon maa ngi ñaan El Hadji Mor Gueye mi nga xam ne moom mooy xalifa bi mu ñëw nangu ko, nangu ko nag ci loxoy Serigne Abdourahim Seck di sëtu Mame Ahmadou Ndak.
Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor walaay.
Talamu yaay
jëmu ñas moo di taawu Bay Moor walaay.
Talamu yaay
jëmu ñas moo di taawu Bay Moor walaay.
Talamu yaay
jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas Sunu Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu yaay moo di taawu Bay Moor.
Fi jóg ne
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Fi jóg ne
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Moor. Talamu yaay jëmu ñas Baay Baay
moo di taawu Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu
mooy Baay Baay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Baay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor.
Talamu yaay jëmu ñas Baay Baay Moor.
moo di taawu
Talamu yaay jëmu ñas
moo di taawu Bay Moor.
Wallaay.
Talamu yaay jëmu ñas moo di taawu Bay Moor.
Jërëjëf. Ma juróom ya wuutu ñi nga xam ne ñooy ay magam, Dugg si ne ci tant bi, kon ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy teeru, ñu teeru ko. Kon El Hadj Papa Abdoulaye Mboup, dañuy taxawal lépp nag teeru xalif général bu Thiénaba, di juróom-ñeenteel bi, di Serigne Assane Seck, Baye Assane bu Mam Momar Talla Seck. Dugg na ci tant bi, bégale nañu darajaam, ñëw na, yéene na jëmmam, su ko neexoon yeble, waaye mu ni maa cay demal sama bopp. Papa Abdoulaye Mboup, Baye Assane Seck, xalif général mooy dugg si.
Daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Sigal amari da sama, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say waay, sigal nga loxo ca kaw, sigal nga nu, sigal nga say waay, sigal nga bay aar, sigal nga nu, sigal nga say waay, sigal nga say waay, sigal nga bay aar, sigal nga bay waay, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say aas, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga mam taal, sigal nga sigal sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal sigal nga mam taal, sigal nga sigal sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga mam taal, sigal nga nu, sigal nga say baay, sigal nga nu, sigal nga nu, sigal nga say baay, sigal nga sigal nga nu, sigal nga say baay, sigal nga nu, sigal nga say baay,
sigal nga mam taal, sigal nga say aas, sigal nga mam taal, sigal nga say aas, sigal nga mam taal, sigal nga say waay, sigal nga mam taal, ku mu jaral defal ni sa loxo, sigal nga mam taal,
sigal nga
waay, sigal nga mam taal, ku mu jaral la koy loxo, sigal nga mam taal,
sigal nga nu, sigal nga say
sigal nga mam taal,
sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga nu, sigal nga say maam, sigal nga nu, sigal nga
sigal nga mam taal, sigal nga mam taal, say aas, sigal nga mam yaa demoon ca Algérie, sigal nga mam taal, ay aas, sigal nga mam taal,
sigal nga nu, sigal nga say
waa ji, sigal nga mam taal, sigal waa ji, sigal nga mam taal, ayu ma joojaani, sigal nga mam taal, yaa demoon ca Algérie, sigal nga mam taal, sigal nga mam taal,
sigal nga noo fee ca Algérie,
sigal nga mam taal, sigal nga mam taal,
fee ca Algérie, sigal nga noo fee ca Algérie, sigal nga noo fee ca Algérie,
sigal nga mam taal, sigal nga mam taal, ay sigal nga mam taal,
sigal nga noo sigal nga Algérie, sigal ca
sigal nga mam taal, ay aas, sigal nga mam taal, sigal nga yaa demoon ca Algérie, sigal nga mam taal, yaa demoon ca Algérie, sigal nga mam taal, yaa demoon ca Algérie, sigal nga mam
général, xalifa général, yaa di gaynde góor.
Waa ji sigal, sigal.
Xalifa général, yaa di gaynde góor.
Waa ji sigal nga mam taal,
général, yaa di gaynde góor.
Maam Mari Daak sama
Radiyallahu taala.
Macha Allah.
Ay waay, ku sopp bàyyi Serigne Assane Seck xalifa neel nii ñu màggal ko.
Ci kooku jar na ko.
Baye Assane sa maam.
Borom bis bi ku sopp maam Amari Ndaak mi maam Amari wooteel maami xalifa bi yëkkati sa ñaari loxo.
Xalif général bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, mi nga xam ni El Hadji Ngagne Demba Sarr porte parole ni mu ko faral di fàttalee, mooy juróom-ñeenteelu xalifa Mam Ahmadou Ndak, neuvième, mooy doomi Mam Momar Talla ji, mooy ki nga xam ni bi mu ñëwee slogan daf ko teel a génne, ñëpp yëg ko, te foofu la jamono toll, mooy dama bëgg a liggéey. Mbokk yi, kon boroom dama bëgg a liggéey yónneewul, yeblewul, moo ñëwal boppam. Jëmm ju teddam jàngi nii. May ñaan képp ku ko ne jàkk, sa jàkk googu yàlla na tase jàkku Yàlla tam bañatee teggeeku ba aljanna, incha Allah. Maa ngi ñaan mbokk yi, képp ku toog ci bâche bi, nañ bokk waxandoo ñun ñëpp: Baye Assane Seck, yàlla na nga fi yàgg te wér. Baye Assane Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Baye Assane Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, wolof fay wax ni sa yàgg moom day yàggam am na njariñ, ndax jàmm la ëmb, moom lay waxtaane, muy sunu temu tey. Képp ku muy waxal danaan na ca jàmm jiitu. Baye Serigne Assane, ku ko jub da nga bég, ku mu waxal da nga ree. Baye Serigne Assane moo yegg si noonu. Kon ñu sant Yàlla bu baax, wéyal li nga xam ni moo di programme bi. Kon sang bi, dalal jàmm sa njabootu bopp, ñuy jaar ci sa jëmm ju tedd ji di nuyu sa njaboot gi nga àndal ñëpp. Danañ ci dellu si, incha Allah. Niñ ko waxee woon nag mooy bëgguñu sang bi jataayam yàgg, ndax ku ne xam na ni mag moom dëgg-dëgg dees ko war a sakkanal, ndax ñi ko soxla dañoo bari. Kon jataay bi dootul yàggati ci moom bu soobee Yàlla. Su ko defee kon fi mu nu fekkoon mooy ñi ngi doon joxe ay diplôme bi yoon nag danañ ko gën a gaawal. Diplôme bii ma téye, mbokk yi, mi ngi jëm ci ki nga xam ni magam la woon, di xaritam, di ki nga xam ni bi mu ñëwee tooge xilaafa gi, naam yàggu fi, waaye def na fi lu nuy fàttaliku. Yàggu fi, waaye bàyyi na fi loo xam ni wecci na at yu bari. Mbokk yi, kooku mooy Baye Serigne Abdourahim Seck. Moom la Serigne Mame Amary Seck ak journée culturelle yi fas yéene jox lii nga xam ni moom moo di diplôme bi. Kon Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim, ñi ngi sàkku ci yow nga ñëw nangu li nga xam ni moom moo di diplôme bi, waaye nag nga nangoo ko ci loxoy Serigne Adama Seck bu Baye Serigne Talla Xaar.
Amari Ndaak sël ci limal maadi la ilaha.
Jërëjëf El Hadj Abdoulaye Mboup, jërëjëf. Kon diplôme boobu moo jógee ci journée culturelle yi ci njiital Serigne Mame teelu général bu Thiénaba. Yal na Yàlla saxal leeram ak yërmande ci moom. Mbokk yi, maa ngi jàll ci beneen diplôme bii nag. Ci ki mu jëm, soo ko masaana jub, la ngay njëkk a seen mooy muñ ga. Boo masaana toog ak moom, bu dee sax benn minute, da nga jariñu yóbbaale. Soo ko masaana seeti ngir soxla, buy téléphone dana ko def, buy jëmmi boppam dana ko def, buy otoom dana yónnee. Kii mooy borom alxuraan, Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. May ñaan Serigne Gora Seck mi nga xam ne mooy doomam nekk ci kaw, mu ñëw nangu nag bii nga xam ni Serigne Mame Amary Seck ànd ak journée culturelle bi ñoom ñoo ko joxe, waaye mu nangoo ko ci loxoy Serigne As Seck borom ndigal.
Borom alquran nelaw na la Dimbali jaam borom Alxuraan nelaw na.
Jërëjëf. Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Abdoulaye Mboup, jërëjëf. Muy lu am solo. Baye Cheikh Tidiane, kenn du ko fàtte. Yal na Yàlla saxal yërmande ak njëggal te dëkkal ko aljanna, ni mu ko doon ñaanale nit ñi. Kooko masaana tàggee danaan Yàlla na dugg àjjana te dëkk fa. Moom it Yàlla na ko Yàlla fay loolu. Baye Cheikh, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mbokk yi, maa ngi jàll ci beneen diplôme. Defe naa mooy avant dernier bi. Bii nag mi ngi jëm ci ki nga xam ni moom day lépp lu Maam Ahmadou Ndack Seck def ci taxawaayu diine ji, ànd na ko moom di njabootam def ko ni moom. Ba mu ca jógee nag, yaatal na diine ji, samp dëkk feneen fu gën a sori Canaba tuuti, fa lépp ci Canaba ñu bañ ko foofa. Kooku moo di jarbaatam te mooy Maam Daour Diop. Kon maa ngi ñaan ki nga xam ne moom moo jiite délégation di Serigne Madiodio Diop, bu ma nee ànd sax ak Souleymane Diop ak ku leen wettali, ñu ñëw jël diplôme bi. Ñi ngi koy jëlee nag ci loxoy El Hadji Ngagne Demba Sarr mi nga xam ne mooy porte-parole lu xalifa bi.
Mam Daawur Jooya, loxo Mam Daawur Jooya, loxo Mam Daawur Jooya, waay Mam Daawur Jooya, waay Mam Daawur Jooya, Mam Daawur Jooya, Waay Mam Daawur Jooya,
yow am nga ndam.
yow am nga ndam.
Waay Mam Daawur Jooya, Waay Mam Daawur Jooya, wax leen Mam Daawur Jooya, jana ba Mam Daawur Jooya,
yow am nga ndam.
yow am nga ndam.
Waay Mam
Daawur, waaw waaw, am nga ndam.
Waay.
Sunu bisu tey, professeur docteur Daouda Diop wax na ko léegi, nee na Serigne Maam Amary Seck, yaa fekk gaynde guy nelaw nga ni ko bëkk bëkk jugal. Kon tey di nga xam ni def nga, waaye danañ ko defante. Alhamdulilah, lépp war a nekk aw yiw. Mbokk yi, diplôme bu mujj bi mi ngi jëm ci ki nga xam ni Serigne Maam Amary, bi mu jógee ci kër, jóge ci ay loxo, dëkk cib dëkk, nekk ci daara, for ca la ko Yàlla wërsëgal ca daara. Ba mu ca jógee nag war a samp kër, dafa am soxna su tedd ni ko: maa lay uuf, maa lay tam-tamal, maa lay sampal kër. Kooka mooy soxna Binta Fall, mu yaayu soxna Maam Kumba. Moom la ñu jox diplôme. May ñaan sunu yaay Pendaloo kay joxal ñu ko. Madame Seck, yaa koy nangu.
Aduna kërum na xela, loo fi gis dafay mujj wey. Adama gawa fi njëkkoon wala ay waay ko amel mu ñëw dina fay. Ñépp ñëw sa sekkare si wala yàgg na yaa ma de war. Ay waay la na mu bamel doy na waar. Yaay maam Kumba làqu na, Yàlla Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem ak ko ni amiin. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Buur bi Yàlla ma wax lii, nanu leen jub di jubaloo, wallaahi di wile mu ñëw.
Soriwul.
Yaa raxmulaay soxna Kumba, sa yaay ja nelaw na. Yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin.
Te boole koog Sëriñ Tuuba, soxna Binta moom mu naani Kawsara, wax leen amiin.
Macha Allah.
Soxna Binta nelaw na, yal na Yàlla yokki leeram te boole koog Muhammadu Rasulullahi moom mu naani Kawsara, wax leen
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ay waay soxna Kumba, sa yaay yu baax ja làqu na, mooy yaayu mam.
Donte nag nekk na note boo xam ni xaw naa triste tuuti, ndax sunu yaay jooju nga xam ni teeru na maam, tatagal ko, uuf ko na ko maam Abou Sarr di uufe, sampal ko kër. Waaye nag wax dëgg Yàlla, kuy seede tey seede dëgg, da nga xam ni su doon benn la ji maam, maam fay na ko fukk. Kon lii rek mooy ànd bu rafet. Kon yal na Yàlla def mu dëkk aljanna bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ak xarit yi, kon dañuy daal di wéyal li nga xam ne moom moo di jataay bi. Am na loo xam ni nag digoon nañ leen ko, dañ leen koy ñaan rek ngeen ànd ko film yi nga xam ne dana daw ci télévision yi. Wax naa leen ko léegi, télévision yi fi teew, Mooy hommage yi nga xam ni war nañ koo defal ñi ñu tànn bisu tey. Waaye bu ñu si duggee, ñun ñëpp danañu ànd nag yërëmaat sunu kilifa gi ci toogaay bi, te loolu defe naa ni kenn du ci sawar. Kon su ko defee, dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne moom moo di parrain bis bi. Su yeggalee nag, incha Allah, daanu tànn rek ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëwal ñi ñu doon ormal, di leen rendre hommage. Ñoom itam ñu joxe seen kàddu gu gàtt rek, ñu mën a jox maam kàddoom, mu ni waajuram dalal jàmm. Ñu jox waajur wi nag, incha Allah, mu indil ñu message bi nga xam ne moo jógee ca pays ba. Kon kàddu gi mi ngi jëm ci parrain bi, Maam Daour Diop. Délégation bi nga xam ne nag gunge nañu ki nga xam ne moom moo ko jiite, ki ko jiite di Baye Madiodia Diop, ànd na ak Baye Khalifa Diop, ànd na ak Baye Souley Diop ak Baye Habib Diop, Baye Modou Ngom Diop, Serigne Papa Diop, Baye Bara Diop, Baye Ibrahima Diop, Baye Serigne Diop mi nga xam ni moom moo nekk ahlu Cheikhu Thiénaba jiite ko, ak Baye Serigne Diop Alpha, Baye Momar Talla Diop, Baye Alpha Diop, Baye Papa Dia, Soxna Ndey Diop, Soxna Ngone Diop, Soxna Aram Fall. Ànd na ci délégation bi tam docteur Daouda Diop mi doon def panel bi léegi, Soxna Awa Diop, Soxna Marème Ndiaye, Soxna Ndey Fatou Diop, Soxna Asta Guèye bu Baye Madoune Guèye, Baye Moussa Diop, Baye Mor Fall, Alpha Souley Diop, Ibrahima Souley Diop, Baye Ibrahima Souley Diop moom itam, ak Soxna Maam Say, Soxna Sarr, Soxna Seynabou Diop, Soxna Guèye ak Baye Ibrahima Niass. Kon yaakaar naa ni journée culturelle bu ñu ko doon tudde jàmbaar, tudde nañ ko ko jàmbaar jooju tontu na, ndax délégation bi firndeel na ko. Kon dañ leen di jox seen kaddu, incha Allah, ñu teewlu leen. Waaw, bien sûr, fii moo gën a baax sax. Ah, yaay jël kaddu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee sunu kàddu ziyaara Baye Serigne Hassan Seck, xalifa général Tidiane Thiénaba. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Thiénaba yëpp. Noo ngi bëgg a jël kàddu, waaye kàddu gi kàddu fay teraanga lay doon, ndax sunu mbokk, sunu xarit, sunu mag, nee naa jarbaat la ci man, bàyyi la ci man, mbokk demee noonu. Maam Amari mu bàyyi buubu, yàlla na Yàlla guddal aw fanam te may ko wér. Te programme bi di journée culturelle bi, yàlla na Yàlla defal ko ci ay ndami ndami ndam. Troisième édition bii mu tuddee Maam Daour. Léegi docteur mi ngi wax ni yee nanu gaynde, waaye ren sëriñ Adama dafa ma tànkaf. Nee na ma programme bañ leen tuddee woon kër sëñ Mut li, da nga ni woon gaynde entier nga bëggoon a indi, waaye moitié nga indi woon. Waaye nee na ma ren moom bul indi lu dul entier rek. Kon sabaarakallaa, ku gis ñun ñëwee xam ne entier lañ indi. Mooy waa kër Maam Daawur. Nii nga limee délégation bi, wane na ni bu ñu sañoon duñ fa bàyyi kenn, ndax képp ku fay chef de famille ñëw nga bokk ci délégation bi. Baye Malick Diop mi toogoon fii, bi mu jugee, Baye Souleymane moo ko fi wuutu, ndax doomam la ñuy maye tey ci tàkkusaan bu mu jur ci gëñam, waaye da koo bàyyi ñëw ci jataay bi. Kon wane na ni maam lii nga defal maamam ñor na ko, te moom la Baye Maodo xalifa bi yebal. Defal nga waa kër maam Daawur lu rëy fii ci Cap Vert, nga xam ni bi ñu jugee ca dex ga ca duwee, seen mission moo doon yeggale ji diine ji fii ci Ndakaaru, fii ci Cap Vert. Ndax bi ñu yeggee ci lac Tanma, mu di dex ga ca Mbijam, keroog la Cheikhu xuus dox mi ba yegg si fii ci Ndakaaru, wax ni diine darima. Waaye booba Cheikh Thiénaba bi mu àndal, mu ngi ànd ak jarbaatam jooj ñu dara jaale lii, muy Maam Daawur Jóob. Maam Daawur, yàlla na tuuti rek ñu tënk ci moom lu tax ñu war koo tudde bis bi, te yelloo na ko.
Ndax liggéeyal na maam Amari Ndaak liggéey boo xam ni maam Amari Ndaak gërëm na ko ci pénc. Daa julli suba ba noppi, daat ni rakkam Buubu Sekk: "Buubu de, waaye Yàlla wan na ma Daawur Jóob mi ñu ne woon faatu na. Yàlla wan na ma ko ci fajar, waaye wan na ma sax ba baaraamu dëy ba mu gaañu da caa laxa sagar, te bu ñëwee dina ko indaale, yaay sama seede." Maam Amari Ndaak moo am kashfu. Maam Daawur booba ma nga nekkoon Kër Matar Xaali, Kër Matar Ndaak ki ci wetu Tiwaawan, yenu bagaas ya ba bëgg dugg ci dëkk bi. Maam Amari Ndaak yëg ni maam Daawur a ngi dugg si, mu ne mbooloo mi mu toogal: "Jug leen gàttanu Daawur, ndax kër gi kat damay ba ñu jàppe ko kërum njibar, ndax bagaas yi mu yenu juróom-ñaari ponk la ko waree yenu, te moom rek ko yenu. Dem leen ngeen tasaare bagaas yi, ngeen dugal ko ci biir dëkk bi." Kooku xam nga ni jàmbaar la. Wax naa ci njàmbaaram keroog bi mu yegsee ba maam Amari Ndaak ni ko: "Daawur, xanaa sonn nga?" Lan la ko tontu? Mooy: "Sonn ma, xiifu ma, tàyyu ma." Sëriñ Juga, xam nga lan la maam Daawur tontu? Mooy: "Ñàkk laa gis moo ma sonal." Kon li dox ci diggante sëriñ ak taalibeem doxoon na ci maam Daawur ak ki nga xam ni mooy nijaayam di maam Amari Ndaak. Kon buñ ko tuddee bis bi, kooku yell na. Waaye keroog bi mu indee bagage yi ba noppi jébbal ko nijaayam, nijaayam daa teg loxoom ci boppam, mu jooy jooy yi mett. Mu ne ko: "Daawur, nii nga sàmmee sama bagage yi ba mu ñoŋ, yal na Yàlla sàmmee noonu sa njaboot, yal na la Yàlla sàmmee noonu." Defe naa Yàlla sàmmi naa njabootam, ndax luy teraanga ci àdduna Yàlla defal na ko ak njabootam. Nee naa cër ya mu geddoon, ndax ba muy wuyu ji Seexu, maam Daawur waroon naa bokk ci force espace yi ñu war a rengagé. Waaye maam Amari Ndaak dana ko: "Déedéet, loolu du sa cër, yow xeexal diine mooy sa cër." Waaye la mu geddoon Yàlla fay na ko, ndax ku xool le général Mor Seck moo jur maamam, dem ba mu takk grade général ci sapeur pompier. Kon la mu doon gedd ci àdduna Yàlla fay na ko. Waaye di atte ay pénc, ku xool le médiateur monsieur Serigne Diop fii ci digg Ndakaaru ak Sénégal, monsieur Idrissa Seck sax nee na jéggi na Sénégal. Kuala Lumpur sax boo fa demee, Serigne la dàq jàng. Li muy atte ci wàllu constitution, kenn mënu koo atte, kenn mënu koo dindi. Kooku surtout maam Daawur la. Kon la mu geddoon ci àdduna Yàlla fay na ko. Kooku kon buñ ko rendre grâce, yow Serigne maam Amari, Yàlla na Yàlla fay la. Ku bëgg maam Amari Ndaak a ngi. Benn témoignage rek laay def. Keroog bi ñuy dafa tabaxee xabru maam Amari Ndaak bi ba mu yegg ci ñu war koo taaral, ma ñëw wax ko ko ni ko: "Looy defal sa turandoo?" Mu ne: "Man xam naa lu may defal sama turandoo. Lampe ba koy tiim maa koy jënd." Keroog bi ma woowee ñu dem Sandaga, ñi gën a rafet ay lampe ci biir Sénégal, maam Amari fekk lampe boo xam ne 1 million lay jar. Mu ne ma: "Lampe bii laa jëndal sama turandoo." Ma ne ko: "Maam, lampe bi daa cher de." Mu ne ma: "Wax ma, wool ma ki koy jaay." Waaye li ci gën a yéeme, sa njuga, bi ñu woowee ki koy jaay, waa ji daan ni ko: "Muhammad, wuyul ñii." Maam ni ko: "Lampe bi lu muy jar?" Mu ne ko: 1 million. Maam génn cash fay, ni ko: "Sama turandoo, sama sëriñ laa koy jëndal." Mu ne: "Cheikh Tidiane Chérif, yow yaay monté lampe." Man ma daanu. Lampe boo xam ni yonent bee koy jaay, Cheikh Tidiane moo koy monté, maam Amari Ndaak ko jëndal turandoom. Ma daanu ci saasi, ma ni ko lépp mat na. Waaye li ci gën a yéeme mooy ca kaw lampe ba dañ caa bind "La lumière du Sénégal". Étiquette baa ngi ma denc ba léegi, "La lumière du Sénégal". Xam leen ki ngeen am, Seydil Mujaahid Maam Amari Ndaak, kenn du moom. Liggéeyal na réew mi loo xam ni bu ko ñëpp delloo woon njukkal, wallaahi àdduna ak alaaxira dina baax. Fii ci Ndakaaru nga tàntal fii sa maam, bëgg a wane maam Amari Ndaak rekk la moo tax nga def ko. Kon yàlla na Yàlla fay la, maam Amari. Baye Assane Seck, yàlla na sa toogaay bi yàgg. Yàlla na Yàlla fay la. Lii ñu tuddee maam Daawur, damaa njàmbaas loolu rek, waaye teraanga ji Baye Souley moo ko yor. Yàlla na Yàlla fayal nu ko. Mi ngi ànd ak sunu baay yi baax yële, lim nga leen léegi. Damay bañ a tënk temps bi, waaye mënoon naa xuus ci maam Daawur, ndax Souleymane Gueye mi yor programme bi dani ma: "Yéen waa kër maam Daawur, na ngeen tënk seen kàddu, ndax parrain yi dañuy tënk seen kàddu." Ma ne ko: "Kenn duñu tënk, ñun waa Njóobeen lañ, kenn duñu tënk. Yéen ñu tuddee bis bi, bis bi kon day sant Njóob." Kon nag teraanga joojoo ci des, dama koy jox suñu bàyyi Souleymane Diop, moom la ko bàyyi Malick dénk. Ñi ngi jéggalu ñëpp ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi bi nihmati tatimu salihat. Ñuy wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu papa, sunu sëriñ Baye Assane Seck, di xalifatu général Tijaan bu Thiénaba, ak mbooleem njabootam yi mu jaboote, ñu sant Seck ak ñu santul Seck. Xam naa ni ma yëkkati kàddu yi fii ci jataay bi lu xaw a metti la, lu xaw a tiis la, ndax sama kilifa laa fi wuutu, muy sëñ Malick Diop. Moom la yaakaaroon mu yëkkati kàddu yi far moom it rendez-vous bi mu xam ne moom la digge woon jot muy maye doomam, ñu jox ma kàddu gi. Baye Assane, sunu kilifa, sa njaboot Sëriñ Maodo Diop di xalifa Maam Dawur Diop mi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel, ndax lépp yaa ko moom. Mi ngi lay wax ni bis bii bu sañoon dafay teew, waaye kenn ku ne xam na ni dañoo jóge ci gàmmu xabbaan, yaramam xaw a sutante, mu yebal njaboot gi ñu ñëw. Mi ngi lay wax ni fee mu nekk ca Thiénaba Xabbaan, ca tund wa ak li ko wër lépp, yow la fa nekkal, di sa taalibe, di sa njaboot ak mboolem ku mu njaboote. Nee na mi ngi lay ñaanal ndam ci liggéey bi nga xamee ni yaa fi wuutu mag ñi nga xamee ne ñoo nekkoon say wayjur, nga ñëw jël seen place yor xilaafa gi. Nee na mi ngi ñaan bépp ndam bu sa mag ñi mas am ak say papa, Yàlla na Yàlla defal ndam lu ëpp loolu, ndax Yàlla mën na lu ne. Waaye nee na mi ngi lay ñaanal jàmm ci sa njaboot ak ci diine ji, ndax njaboot jàmm rek moo ko jig. Kon nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla defal la jàmm ci sa biir njaboot, te mu sax ci ba lépp loo sumb ñu yëkkatandoo di dóorandoo. Loolu mooy kàddu sëñ Maodo. Di la ndokkeel tam, nee na ci gàmmu xabaan gi nga xam ne ni bu ko taxawalee ci ndigalu Sëriñ Thiénaba lañ ko taxawal, muy Baye Alpha Mamadou Seck, jaar ci xalifa yi fi jaar ba mu rogalaat ci sa loxo. Nee na lu ñu fa def rek ci wàllu diine, yow la ko defal. Nee na mi la ci ndokkeel, ndax bis boobu sa bis la. Sa njaboot gi nga xam ne yebaloon nga leen fa, ñëw nañ fa teew fa, ànd ak lépp loo xam ne teraanga la, andil ko waa Thiénaba Xabaan, te mooy seeni jëmm ak xam-xam bi leen Yàlla dénk, te loolu rek muy diine. Nee na bu baax di la gërëm. Maodo nag ay kàddoom maanaam bu guddee rek maa ko guddal. La ki des nag mooy nee na mi ngi gërëm maam Amari mi nga xamee ni moom lañ duppee maamam. Gis ngeen àdduna, ñun jullit yi war nañ koo xoolaat bu baax, ndax alal du wëy, fi lañ koy bàyyi. Kër gu rafet fi lañ koy bàyyi, oto bu rafet fi lañ koy bàyyi. Bu doon ne alal rek la maa Amari xool, du jël bis bi di ko tudde maam Daawur Jóob, waaye dafa xool cosaan. Te Samba Sadio metti woon na ba fa maam Daawur di jug di ànd ak maam Ahmadou Ndak, 21 ans la am, 21 at. Xare bi commencé mu am 25 at, ànd ak moom ba xare bi jeex. Première maam Ahmadou Ndak, deuxième maam Daawur. Première maam Ahmadou Ndak, deuxième maam Daawur. Loolu la Yàlla def, ndax wóolu ko fa maam bu ko nijaayam wóolu woon, ki lay jox say bagage dénk la ko, muy bagage yi secret, dara manqué wul, nga indiwaat ko ba teg ko ci loxoom, kooku wóolu mënu ko ñàkk, maanaam kóolute mënu ko paase. Kon loolu ñu ngi ci gërëm bu baax ma Ahmadou Ndak. Lépp lu maam Daawur am, donte ndijaayam moom la àndal di xare bi, ànd ak moom ci liggéey bi, ñun ñëpp xam nañu ne maam Ahmadou Ndak moo ko def ci maam Daawur, te njabootam gépp nangu nañ ko. Lépp lu njabootu maam Daawur am ci diine ji, maam Ahmadou Ndak moo tax ñu am ko, ndax suñu maam la àndaloon. Tey dañ ko nangu, te maam Daawur nangu na ko, te njabootam nangu nañ ko.
Maam Amary, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal rek Yàlla lafal la cat, ndax xale nga te lii du caaxaan. Am na ñu la jiitu woon fii ci Dakar te taxawaluñu lii. Àddina du ay wax, jëf la ak nangoo liggéey. Bu nu bëggee nag jariñu, foog ñu suppeeku liggéey, ndax loolu la góor gi santaane. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la jàmm. Famille Maam Dawur kontaan nañ ba fa kontaan mën a yem. Am na fu mu commencé ma amul fu mu yem. Dangaa baax, bàyyi buub mi sa mi lay meññi baax. Ñun bi suñu papa yi génne àddina 2000 ba fii ñuy wax ak yow, bàyyi buubu mooy suñu papa ci fa ñu nekk ca quartier ba. Lépp moo ñu ci taxaw. Julli it mooy jëkk a ñëw sama kër seet sama balaa may dem. Te loolu dafa mel ne yow si jëmmi bopp loolu itam loolu ngay dund. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal sa yaay soxna Abu Sarr, Yàlla may ko wér, muy soxna su baax. Gis nga, jigéen ju baax mooy meññ njaboot gu baax. Jigéen ñi, na ngeen góorgóorlu ci diine ji, nangoo jaamu Yàlla, déggal seeni jëkkër te jub te doylu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bàjjan Awa Jóob di njabootu Maam Dawur, mu des ci li nga xamee ni mën nañoo wax ni ci deretu Samba Sadio moo fi des. Mu judd 1937, année boobu ci la sama maam Dawur génn àddina. Moom la fi maam Dawur bàyyi, moom la fi deretu Samba Sadio bàyyi. Mi ngi lay nuyu yow maam Amary, di la wax ni la bis bii nga tudde papaam lu rëy la ci moom. Li muy tële tële, su ko mënoon mooy teew fii, li mu nekk nekk jigéen, ndax bañ ko jëkkee tudde ca péncum Thiénaba, ca kër Baay Mouhamadou Li Seck, dafa diree ko ñëw ba ca foofa, toogoo yéen, sargal leen, ñaanal leen Yàlla. Mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa Amary, loo man ren mu déwén Yàlla nga mën du ko raw. Di ñaanal askanu Cekkeen ak askanu Njóobeen yëpp ak taalibe yëpp, Yàlla boole ñu ngërëm, boole ñu xéewal, boole ñu sutura ba déwén kenn ku ci nekk boo fi ñëw yokk beeg ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, hoppulaw.
Loolu sëñ Maodo moo ko jox ak njaboot gi yëpp.
Est-ce que jërëjëf Serigne Souleymane. Papa Ada, defe naa indi nañ gaynde entier de moom. Waaw kay, Serigne Adama nee na bàyyi Serigne indi ngeen gaynde entier. Macha Allah, yal na Yàlla teral. Kon teraanga ji mi ngi jóge ci njabootuk Mam Daour Diop bi nga xam moom lañ tudde bis bi, jëm ci loxoy Serigne Mam Amary Seck. Su ko defee kon dañuy daal di wéyal rek ci rambal. Bismillah, su ko defee njabootu Maam Issa Diagne, waaw, 2 minute rek. Bu ko defee ñu kii ko rek, xaw koo tënk noonu rek, mu gaaw tuuti, ndax defe naa ni gis gi nu gis sunu kilifa gi doy nañu sëkk bànneexi wax. Te wax dëgg Yàlla, bu fi ñëwuloo nit kum fi yónni day taaral bis bi. Far nag mu jógal boppam, ñëwal boppam. Dëgg dëgg, Baye Assane, yaa baax, Yàlla na nga fi yàgg. Bismillah, sang bi mu jël kon 2 minute rek ci kàddu.
Bay ma dikkee borom Yàlla nee na la ilaha illallah, la ilaha. Bay ma dikkee borom Yàlla nee na la ilaha illallah. Allah mooy donay Amari Ngoone, mooy donay Taala, donay Suuru, donay Maama bay dikke ñaana, donay.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Nuyoo bi nu commencé que si sang bi Baye Assane Seck. Yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Lépp lu mu naal si diina ji, yal na ko Yàlla kàttanal ba mu àgg. Ku ko nal gàllankoor, yal na la Yàlla gàllankoor. Ñoo ngi ngir gërëm nuyu Baye Buubu Seck. Baye Buubu, li nit ñi wax yëpp, loolu nekk ci moom. Ku Sëriñ Mamadou wóolu woon, daan ko yebal ci daayira yi. Nun miraaxran Sëriñ Mamadou yebal na ko ci nun. Mu nekkoon góor gu gore, ku am orma. Yal na Yàlla gën guddal fanam. Waaye maam Amari ku am kóllëre la, kuy fàttaliku démb. Moom imaam góora du ñoom la ñoo nekkoon Baabu Salaam. Bu nu mosee di réunion foofu, teraanga yoon daan séq ak ñoom ba seenu jonn Yàlla tey fu nu daje nu feeñal ko ba tey rek ba maam Amari feeñal na ko fii. Kon loolu mënu Taxaw fii te du ko wax. Waaye nuy wax ci turu Baye Essa Diagne, te Ibrahima Diagne jiite ko ak njabootu Baye Essa Diagne yëpp, góor ak jigéen. Rendre hommage bi nu rendre Baye Essa nag, du moom rek nan ko rendal, taalibe Dakar yëpp nan ko rendal. Deuxième édition mi ngi nii. Première édition, Pape Mor Gueye moo ko defaloon ci Thiénaba. Baye Essa nekk nit ku exemplaire, nit ku weex toy, uuf ñëpp, boor ñëpp. Waaye it bàyyi fi ay doomam yi nga xam ne jël nañu relève bi. Ñun daanu wax ni bare na Dakar ay mu xaddam yi fi newoon. Bu fa daayira ba Thiénaba demee, nun ñoo def service ren dem former fa daayira, may leen daayira bi, mais seen doom kenn gisatu leen. Waaye ñoom zéro faute. Bu Baye Essa ñëwoon tey, kenn kenn du bouger fi nga toog. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen sant. Ibrahima jël Baye Essa ba mu jeex tàkk, mook rakkam yépp. Ormi bi Baye Essa amoon nu ñëw delloonu ko, ndax ñun dool na jamono boo xam ne ñooy tànku Baye Essa, ñoo ko daan doxal, ñoo ko daan waxal. Boobu Ibrahima ma nga sa àll ba. Kon lépp di rafet ba seen jot Yàlla tey. Lii nag xeeb nañu ko, ñoo ko barkeeloo ci bis bi. Ba Assane daal, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la fi Yàlla gën yàggal te ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf, waaleykum salaam. Teraanga ji rëy na, yal na Yàlla fay te barkeel la fa des. Su ko defee, enveloppe bii ma yor mi ngi jóge ci njabootug Baye Gora Sarr. Defe naa ni ki ma ko jox léegi dafa wax ni ñoom kàddu yi ñi ko fi jël ñëpp dañoo leen ko jëlaaleel. Baye Gora na mu daan dunde mooy rek képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci yoonu Thiénaba, soo ne bërit moom day ànd ak yow, mbaa boo nee tekk mu ni bërit nga ànd ak moom. Kon ànd na ci kàddu yi fi am yépp. Teraanga ji kon mi ngi jóge ci njabootug Baye Gora Sarr. Bismillah, Cheikh Souleymane, mu yegg fi mu war a yegg. Yaakaar naa kon loolu moo fi doonoon ci ay kàddu. Su ko defee, coordonnateur Serigne Ibrahima Sow, ci 2 minutes rek nga fàttali sang bi toog lan moo waraloon ñu yëkkati bis yi, ak it bis yi lu ko tax a jóg ak fan la jëm. Su ko defee ñu ñaan la rek. Yow nag yaay ki nga xam ni bu nit naree saaraan tuuti ci kàddu nga taxaw ni ko nii. Tey nag dama bëgg nga ni sa bopp nii. Waaw kay, 2 minutes laa la may, waaye del wax sa bopp nii. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Wuti ci alal, wuti ci dayu, wuti ci bayre. Benn objectif képp la jox journée culturelle, mooy fexe ba kàddu maamam di Maam Amary Ndack Seck jib, ñu xam valeur yi Thiénaba lamboo, ñu xam message yi Thiénaba lamboo, ñu vulgariser ko fii ci Ndakaaru muy capitale bi, mu wasaarewu ci Sénégal ak ci àdduna. Journée culturelle Baye Assane amul beneen objectif. Woowuñu ay parrain politicien, woowuñu ay parrain homme d'affaires, woowuñu ay parrain yeneen lu dul ñi sës rik ci Maam Ahmadou Ndack Seck. Ñoom dong mooy suñuy parrain. Kon Baye Assane, journée culturelle loo ci bëgg a def, sa kàddu lay dépendre. Sa journée culturelle la, sa ndigal la ñuy dox, say waaw la ñuy déglu. Boo ñu ne woon na fi yem ci troisième édition bii, dootuñu yëkkati journée culturelle. Ndigal loolu la ma Maam Amary waxoon, ma àggale ko. Di remercier équipe bi liggéey ci journée culturelle bi yépp nag, duma lim, ku ci nekk xam na boppam. Équipe la koo xam ne ni ku ci nekk fi nga taxaw yaa gën a bëgg maam journée culturelle, ndax rek ndamu Thiénaba. Waaye li ñu may doole nag équipe boobu mooy Maam Amary Seck Ibnu Baye Buubu. Kan mooy Maam Amary Seck Ibnu Baye Buubu? Maam koñ bii la jànge. Maam ba mu génnee bitim réew dem sàkku xam-xam, gis ni la nekk bitim réew, li nekk fii ko ko gënal, la sàkk foofa xam-xam, tibb ca la mu ca war a tibb, ñibbi si fii, dellu ca daaray maam yi, sàkku ngërëmu maam yi. Kooku maam mooy Maam Amary Ndack Seck Ibnu Baye Buubu. Mu jàngi fii ci koñ bii, fii la yalwaane, Yor pot dugg ci kër yi yalwaan pour lekk reer. Tey jii mu taxawaat fii woote, nit ñi wuy si ko, dafa rafetal moo tax. Kon maam jàng na fa mu war a jànge, dellu si na fii ci Sénégal, tarbiyu na maam yi ba xalifa général Thiénaba, suñu bàyyi maam Cheikh Tidiane Seck, yal na yàgg leeram yokku, taxaw fii jébbal ko xadda mu xaddamal ko. Tey jii sëñ Assane Seck ñëw fii dëggalaat loolu. Kon maam yaa ngi ci yoon wi. Kooku may maam Amary Seck. Baye Assane, foofu lay terminer parce que sëñ bi 2 minutes la ma may. Di la bigal ni am na bu ñu bari xam nañu maam, ay mbokkam a ngi fii, nijaayam mu ngi fii di kilifaam, waaye man de yàgg na ak maam, parce que yaakaar naa maam bi ma koy xam booba mu ngi yalwaan. Kon ba may xam maam daan kii mooy sama sëriñ, dañ ma doon reetaan. Kon xam naa maam. Kon maam moomu nag ak maam mii benn maam mi la, mooy Thiénaba la gëm, Cheikhu Thiénaba la gëm, maam Amary Ndack la gëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa salaam.
Culturel Serigne Thiénaba Mame Mahmoud Ndack Seck, Serigne Ibrahima Sow mi nga xam ne moom kenn dootu ko présenté ti. Defe naa ne ku bëgg a gis ab xeexam mooy riiral jëm ci maam, moom day daal di futti ko rek jàkkaarloog yow. Bu Jidda Caaroy Kaw, moom itam di ay teranga mu war a jëm ci fi mu jëm. Souleymane Gueye, bismillah. Kon su ko defee ñu jégalu rek, ñaari kàddu rek moo des, incha Allah ñu jox ki nga xam ne moom moo di sang bi, Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim. Ñu jégalu la nga yegg si jël sa kàddu, ndax waaye juram Baye Abdourahim bokk na ci ñi nga xam ni dañ koy rendre hommage tey. Kon su ko defee ñu déglu ko moom Serigne Ibrahima. Waaye ci geneen wàll itam, digganteem ak Serigne Maam Amary des na rek ñu tudd groupe àndu démb, muy ku am taxawaay, macha Allah. Kon Serigne Ibrahima bu Baye Abdourahim Seck moom itam la ñuy déglu ci hommage bi nga xam ni defal nañ ko way juram tey di Baye Serigne Abdourahim.
La maa ngi nuyoo di ziyaara, di jéggulu kàddu yi te di leen jéggal. Nuyoo bi maa ngi ciy jiital sunu wayjur Baye Serigne Assane Seck. Ñoo ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Yéene ji mu am, nga xam ni yéene yooyu moo doonoon yéene baayam ak yéene magam yi mu wuutu yépp, yal na Yàlla dimbali ko ba mu àggale ko ci jàmm, ba àggale yéeney boppam. Baye sëriñ bi, ñoo ngi la koy ñaanal, yal na Yàlla defal la ko, yal na Yàlla sàmm la. Di nuyu sunu wayjur Baye Sëriñ Buubu Sekk, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare. Li ñuy ñaanal Baye Assane moom lañ koy ñaanal, ndax sunu wayjur la, sunu xarit la, sunu lépp la, muy nit ku baax. Baye Buubu, yal na Yàlla dolli la wér, Yàlla sàmm la. Di nuyu sunu wayjur soxna Abu Saar, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Sunu wayjur la, sunu xarit la, ndax lii may wax lu wér la, ñépp mën nañ koo seede, baa ñu bari mën nañ koo seede. Yaa Abu moo ñu yar, ñun ñii ñépp moo ñu yar, moo ñu tette, moo ñu dimbali ci lu bari, xam loo ñu sunu bopp. Ndax suñ musaana toog di waxtaan, bu déggee ñu wax naka su du noonu, mu ñëw teggaat ñu ci yoon. Kon yaa Abu, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, yàlla na Yàlla barke. Di nuyu njabootam yépp, soxna Penda ak soxna Ndey, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu soxna Maam Kumba ak ñiñ ko bokkal ñëpp. Maa ngi nuyu mbooleem ku teew fii, ñi sant Sekk ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñii samay mag la, ñii samay rakk la, ñii samay doom, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. Di nuyu taalibe yi, di nuyu muxaddam yi, surtout taalibe yi nga xam ne nag ñoo nekk fii ci Ndakaaru, maa ngi leen di nuyu, ndax bis bi ñoom ñoo ko moom. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di sant nag man sama cantuk bopp goo nga xam ne man mii maa ko ameel maam Amary. Maam Amary ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, ndax Yàlla dañoo boole ba ñuy tuut tànk ba léegi, ñun ñii ñooy ànd, ñu doon neuf personnes yoo nga xam ne ñooy ànd. Maam Amary ngi fi, Souleymane Gueye, Serigne Bamba, Saliou, Alpha, Ibrahima Diagne, sëñ Mamor Seck ak sëñ Bamba Modou Fall. Ñun ñii Yàlla moo ñu boole muy àndu, ñuy àndub démb. Fu Maamari nekk fekk nañ ko fa. Ñun ñii nag fuñ mos a nekkin Maamari fekk nañ fa.
Te Yàlla def na kenn musuñoo dégg, kenn musuñoo fekk ci loo nga xam ne nii lislaam xeeb na ko, ngor xeeb na ko, diine xeeb na ko. Kon ñoo ngi ñun suñ ànd boobu ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmmal ñu ko. Maamari, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax lii yiw wi yaa ñu ko fàggul. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, ñoo yow ñoo ko ànd. Lii may wax nag, àndu démb ñëpp ñoo ko wax. Ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa jàppale, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla sàmm la. Beneen bi ci desin ma koy wax muy rendre hommage bii ngay defal Baye Serigne Abdourahim. Tey jii Yàlla def na ku Baye Abdourahim yoreloon bor, man jàpp naa ni man maa ko war a fay. Moom mi man jàpp naa ni ku ko yoreel bor it, man mii nga ko war a fay. Kon lii nga defal Baye Abdourahim, man mii nga ko defal, ndax Yàlla def na man maa nekk ci boppu njaboot gi. Waaye sunu wayjur wi nga ko defal, Baye Serigne Assane, moom nga ko defal, defal ko njabootu Baye Abdourahim ñëpp. Njabootu Baye Abdourahim ñëpp ñëw nañ ànd ceeg yow, di la ci sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal Yàlla. Ndax tamit kilifa boo ko amee, muy kilifa gu baax, Yàlla dimbali la ba nga xam ni moom ku baax la, bari na looy def ca moom, barke la lay jox. Muy Baye Abdourahim, lii nga koy rendre hommage, barke la lay jox, ndimbal la lay jox, ndax ku Yàlla baaxal, lu waaye laal ci mbiram, sa mbir baax. Loolu képp ku Yàlla baaxal, muy ku mënti doon, boo laalee ca mbiram, sa mbir baax. Kon Maama Mari, yal na Yàlla gën a baaxal say mbir. Njabootu Baye Abdourahim sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal nañ la Yàlla. Ñoo ngi lay sant bu baax. Bis bii man toll na ci man noo nga xam ni dafa rëy, ndax li tax ma ni dafa rëy ci man, heure bii démb maa nga Wuro Madi yu bàyyi sëriñ bii yónni ma fa, te Wuro Madi yoo fii du caaxaan. Volontaire ba ma def ba ñëw teew si bis bi, loo ma lebal la, moom laa lay jéem a fay. Moo tax fu ma mënti nekk, man ma nekk fu ma mënti nekkit, sa bés dinaa ñëw def ci sama kemtulaayu kartan. Waaw, ndax fi ne nii Yàlla moo ñu boole, boole ñu ay tiraanga, kon faw ñuy fayante njekk yi ak di waxante njekk yi. Loolu moo tax ma sabablu Yàlla dimbali ma ma ñëw. Waaye bu dee sonn rek def naa ku demoon Wuro Madi yu bërki démb. Tey jii bii ci bi may julli timis daanaka laa départ Wuro Madi yu, ma ñëw fii te ñëwaat yendu si fii, mbir mi nu mu toll ci man la. Kon Maama Mari, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm, maa ngi ñaanal ñëpp. Bàyyi sëriñ bi, ñoo ngi lay sant, waaye maa ngi lay santaan nag cant goo nga xam ne sama cantuk bopp la, muy cant goo nga xam ne nii cant waa Wuro Madi yu la. Ndax it nit boo ko dee yónni ca cib néeg, yónni ca boroom ci biir néeg bi, kooku day leeral lu bari. Waaye ba nga ma jëlee yónni ma Wuro Madi yu, kon da ngaa jël min ka ilayka, da ngaa jëlaat ci biir, delloowaat ci biir. Kon waa Wuro Madi yu ñoom sant nañ la, gërëm nañ la. Man mii sant naa la, gërëm naa la. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa taxaw. Maa ngi guddal sax, waaye nag maa ngi sant bu baax daal. Maa ngi jéggulu ñëpp. Kàddu yi gudd na sax, ndax ni mu demee moom ñëpp xam nañ. Waaye lii nag moom, njabootu Baye Abdourahim ma nekk ca bopp ba, ñoom ñoo ko jël barkeeloo ko. Di ñaanal Maamari, yàlla na Yàlla gën koo taxaw. Ñoo ngi nuyu sunuy doomi baay waa Njóobeen, ñoo ngi leen waa kër Maam Daawur, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara. Boom lii bis bii ñu leen joxit mérito nañ ko, ndax Maam Daawur, Maam Maajooja, ñooñu seen taxawaay rafet na. Jàppale woon nañ seen ndijaay ba tey ñun ñii ñëpp ñu ci bànneexu. Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw. Maa ngi jéggulu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim doon jël kaddu gi nga xam ni dañ ci rendre hommage waajuram wu tedd yu Baye Serigne Abdourahim. Waaye dégg ngeen ko, laafaale na ci àndub démb. Kon mooy la wolof naan lu yàgg dëgg la, la yàgg tey dëgg nag, Yàlla na fekk muy dëgg itam. Macha Allah, jërëjëf Serigne Ibrahima, kaddu yi rafet na. Kon ñu jéggaluwaat tuuti rek, xam naa ni mbir moom ni muy tëdde la. Sunu kilifa ki nga xam ne moom moo di Serigne Maam Xaali Fall, ñu ñaan ko mu ñëw rek moom itam barkeelu 2 minute te mu jéggal ñu lool, ndax sunu yaay, sunu maam Soxna Binta Fall bu fi nekkoon tey ñu koy rendre hommage, ni mu dunde ak Serigne Maam Amari, boot ko ci teraangay diine ji, du taxaw fii mukk di jël kaddu ndax day soxna. Loolu nag la njabootam gi respecté ba jël seen kaddu jox ko seen nijaay Serigne Maam Xaali Fall. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiital sunu kilifa gi, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di Sëriñ Asan, di ci teg Maam Amari Ndack Seck. Maam Amari nag moom, ñun ñi sant Faal ak ñi sant Ba mënuñu koo fay. Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu yàgg fi te ànd ak wér. Loolu laa koy wax bis bu ne bu nu gisee, ma ne ko li ñuy ñaanal sang bu tedd bi rek laa lay ñaanal, yàgg fi te ànd ak wér. Ndax la xale yi waxoon Sëñ Fàllu ni ko: "Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg." Mu ni xale yi loolu mooy gën ci yéen, waaye Maam Amari Ndack Seck yàggam mooy gën ci noonu. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Wax ji nag du gudd, ndax sant gërëm rek la, sant ko. Yàlla mi am pa, Yàlla na ko fayal. Maa ngi wax ci turu nag ñi sant Faal ak ñi sant Ba ñëpp. Maam Amari daal moom mën na koo fay, Yàlla mi am pa, Yàlla na ko fayal. Jërëjëf.
Sunu nijaay, sunu kilifa, Sëriñ Maam Xaali Fall mi doon wax ci turu njabootu Soxna Binta Fall, Yàlla na dëkk aljanna bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf président organisation Souleymane Guèye. Wax na man léegi nii ñoom dey dañoo xam ni gan ñëpp seeni gan lañu, moo tax teraanga ju ñu waroon a indi ñoom dañ koo jiital, jiital ko soog cee teg wax ji. Kon teraanga ji ñëw na démb, tey soog a ñëw. Mooy démb ci heure bi fekk na lépp lu ñu war a def ñoom def nañu ko. Yàlla na Yàlla fay leen te lépp di wiiw tàbbi ci barzaqu soxna si, incha Allah. Su ko defee, lii tëj ràng googu nag moo di kaddu gi jëm ci njabootu Baye Alxaaji Taala Guèye mi nga xam ne dañ koy rendre hommage moom itam. El Hadji Mor Guèye, ñu sàkku ci yow nga ñëw joxe googu kaddu. Suñ ci yeggalee nag, ñu jox Serigne Mam Amary Seck mi nga xam ne moom moo woote bis bi, mu dalal wayjuram, ñu jox wayjur wi kaddu gi mu ñaanal nu, yëkkatil nu jataay bi, incha Allah. El Hadji Mor Guèye, bismillah.
Nu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi Baye Sëriñ Xasan Seck, xalif généralu Thiénaba, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal, di sàkku ci moom ñaan, di nuyu muxaddamam bi fi teew yépp, di nuyu taalibe yi, di nuyu représentant bi fi nekk te nekkal ko fii ci Ndakaaru, di nuyu nag njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck yépp, fa tabarakallahu, waaye di nuyu Sëriñ Maam Amari Seck, suñu jarbaat, di ko nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy ay xaritam te di ko jàppale ci liggéey bi, di nuyu tàggkat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi fi nekk ak zikkarkat yi fi nekk, di santaat Yàlla bu baax, di nuyu sunu njaboot yi fi nekk. Soxna Maam Kumba, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Baay Buubu, di ko yóbbante ci soxna Abu Sarr. Yàlla dafa dogal, Baay Sëriñ Xasan, Yàlla def na ñu ngi fi woon sànq di déglu waxtaankat yi fi nekkoon. Dafa mel ni waxtaan yi ñu fi dégg yépp, Baay As, ñi ngi doon waxtaan ci wàllu jàmm. Ci sama dégg-dégg, ñépp ci jàmm lañ doon wax, wante kon bés bi nuru na boroom, ndax Yàllaa ngi dogal Maam Amari Seck mu Baay Buubu, defe naa ni ñun ñëpp buñ ko seedeelee mën nañoo seede ni Baay Maam Amari kenn mësu koo àtte ak kenn. Maam Amari kenn mësu koo dégg ci loxoor. Maam Amari kenn mësu koo dégg ci luñ koy jàjjee. Waaye nag loolu yell na, jekk na, jaadu na, ndax ñaar yi ko séq, ndax ku nekk xam na ni Maam Amari Seck, wax nañ léegi ca kennam googu fan la jóge ba ci Maam Amari Ndaak Seck. Kon dafa mel ni wax nañ fi ni caatu Maam Amari Ndaak Seck, fa tabaarakallah, moo jur Baay Buubu, mu jur Maam Amari. Loolu genn wàll la. Bu doon genn wàll googu rek, poids bu Maam Amari am war na ko cee mën a am, waaye dafa amaat beneen poids bu ànd ak moom, ndax sëtu Tafsir Maam Mor Gueye la. Maam Mor moo jur soxna Maguette Gueye, mu jur soxna Abou Sarr, mu jur Maam Amari Ndaak Seck. Te ku nekk xam na ni góor googu di Tafsir Mor, ku nekk xam na jalooreem ci jàng. Doy na rek ñu mun a wax ni ñaari nit yu am xam-xam, ñooñu ku ñu cautionné sa xam-xam am nga xam-xam. Kenn ki mooy Xaadimu Rasul Sëriñ Tuuba, ndax sa maam ba mu jàkkaarloog moom ni ko: "Sif ardana tabaqan Wa naasu hum kuusu bambal baradu alladi yusqa bihi l kuusu. Sëñ Bamba da ko ne xanaa Mor Gueye ba nga juddoo ba léegi jàng rek ngay def. Kon loolu kooku sëñ Bamba cautionné na sa xam-xamu maam fa tabaarakallah. Ba mu jàkkaarloo ak Seydi Hadji Malick, ba mu ko waxee ni ko lil waari diina Tiwaawoon daara tijaani manahilul ilmi wal irfaani fuljaani daarun sami'tu dawiyal xawmi dhaakiratan ka nahli qad hayajatha shubu min jaaniba. Xasida ba àgg, ba mu àggalee xasida bi, Seydi Hadji Malick dafa cautionné maarifa maam sa maam Tafsir Mor, ndax daf ne ku fi nekk na nga mokkal xasida bi, ndax ci dënnu góoru Yàlla la jóge. Ngay sargal nag doomu kooku di Tafsir, di ku baax, di sëriñ Alaaji Taala Gueye, di sunu waajur, di sa maam fa tabaarakallah. Alaaji Taala nag ku ko xamoon xam nga ni moom àddunaam yépp daf ko jeexal ci kër Cheikh Thiénaba. Wax na ma ci làmmiñu boppam ni ma sëriñ Ibrahima Seck bi muy jël xilaafa gi, ñi nekkoon sama nattango ci commerce mooy Njuga Kebe, Njuga Kebe ak Djily Mbaye ak Alaaji Mandeela Fall. Booba ñoom laa bokkal même niveau ci commerce. Sëriñ Ibrahima Seck jël xilaafa, rapproché ko, woo ko ni ko na nga ñëw nga jàppale ma ci xilaafa gi. Mu bàyyi li mu nekkoon lépp ñëw jàppale sëriñ Ibrahima Seck. 27 at mu ànd ak moom di ko jàppale. Wax ma ni ma sëriñ Mor, te booba mi ngi nuy jàngal, mu ne ma sëriñ Mor, ma ne ko labbayk, mu ne ma ànd naa ak sëriñ Ibrahima Seck 27 at, ànduma woon ak moom, utalu ma ko dara, utalu ma woon sama bopp dara. Du woon pour lu mu am, du woon pour lu ma am. Ma ne ko lu taxoon? Mu ne ma lu setal deram rek. Kilifa kuy ànd ak moom da nga koy fóotal deram, di ko rafetal. Sa maam moomu ngay yëkkati tey, li gën a tey, li gën a yëngal jamono muy suuf, li ko gën a yëngal teewe naa dafa bokkoon aw dig ak góor gu ñuy wax Baye góor gi Caw ca xay, Baye Alaaji Caw, ñoo bokkoon benn dig. Mais loolu dafa am solo parce que mag ñi xat na sax, waaye foofu laa koy yemale. Dama doon xam bu ñu buubee ñax mi ba ñëw teg ko ci digg wi, Baye Alaaji Jaw buub ñaxam teg ko ci digg wi. Sunu papa daf ñu naan xëcc leen, xëcc leen ñax mi mu ñëw lu mat 50 centimètres pour que digg wi bu ci amee luy rëcc lay rëcc na féete ak Baye Alaaj Caw. Bu asamaan setee, bu nu xëyee, bu nu ñëwee, dañuy fekk Baye Alaaj Caw xëccaat la nu xëccoon moom itam ba mu dugg wàllam. Mag ñi noonu lañ meloon ci moytu. Wax naa barki démb ci benn tudd Canaba, ma ni kër sëriñ Alpha Mamadou la sama papa séqal benn sàkket, Baye Alpha Mamadou. Mais mag ñi ci moytonte ak séddante ci la ñu jeexal seen àdduna yépp. Baye Alpha kër gu nekk ñeenti koñ la. Baye Alpha da daan sàkket kanamam, sàkket côté bi féete ak kër sëñ Ibrahima, sàkket ca ginnaaw, sunu diggante mu bàyyi ko. Sam papa it noonu la daan def, suñu diggante yi ay xer rek moo fa mujjoon di am, foo jaar jàll. Xam nga lu taxoon duñ ko sàkket? Kenn ku nekk ci ñoom moytu woon nga sàkket ko, sa moroom ni man maa tax mu fatt ko. Mag ñi cër yooyu lañ doon joxante. Nan ko delloo siwaat, su ko defee dañuy am lépp. Suñ ko delloosee dañuy am jàmm. Suñ ko delloosee kenn dootu ñàkk dara. Lii mooy message bi nga xam ni moo tax ñuy tudde mag ñi. Mag ñi, mag mu ñu tudde war nañoo dellu siwaat ci moom, wax lam nu jàngal fa tabaarakallaahu, nu jariñ xale yi jariñoo ko. Noo ngi jéggulu ñëpp. Baye As, noo ngi lay jéggulu. Soo toogee warunoo wax dara, ndax ñun dañ laa bëgg, dañ laa ñeewante, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal saw fan, guddal fanu képp koo xam ne àndal nga moom fa tabaarakallah. Sëriñ Njàmme nee na may na ma 1000, may nga ma nag lu ma bëgg Njàmme. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teraanga bi nag mi ngi woon ci sëriñ Souleymane fa tabaarakallah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf El Hadji Mor Gueye, ndeysaan, muy lu am solo. Waaye El Hadji Moussa Ndiame li mu defit am na solo, dafay firndeelaat rek jubóo ga am ca kër ga. El Hadji Souleymane Gueye mi nga xam moo jiite organisation bi, démb daf ma nettali loo xam ni yaakaar naa ni du la jël nopp yi. Nee na damaa ñaw lu dara ju rafet, sañse lool, te ku ne xam ne man damaa bëgg sañse. Ma ñaw ko nu ñëw nuyu xalifa bi ba dellu, mu woo ma ne ana dara ji ma nuyoo woon? Ma ne ko ma nga ca biir. Mu ni boo demee lem ko indil ma. Te ku ne xam na ni El Hadji Mor Gueye am na lu mu sol. Loolu nag li muy firi mooy déggoo goo am ci njaboot, Yàlla na ko fa Yàlla saxal. Kon su ko defee dañuy jàll nag tëj kàddu googu, ndax ñaara ci des.
Genn gi muy waa kër Mame Bakar Sarr, El Hadji Ngagne Demba Sarr buy jël kàddoom yóbbaale ko. Gi ci des mooy bu xalif général Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Serigne Gora Seck bu Baye Cheikh, bismillah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci suñu nuyoo bi suñu kilifa Baye Sëriñ Xasan Seck, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak wér gu sax dàkk. Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, bàyyiwuñ kenn. Kàddu gi nag kàddu ndigal la mu bàyyeekoo ci Sëriñ Mouhamadou Seck, di xalifa Baye ci Ahmed Tidiane Seck, wàcc ci sëñ Góora, jaar ci Baye Talla Seck. Waaye noonu lañ ko bokkee ak jigéen ñi, soxna Nogoy ñoom Yaanoy Seck, soxna Ndey Ami ak ñiñ ko bokkal ñëpp. Ñu jël seen kàddu jox ma ko ni ma naa taxaw fii. Man nag suñ ma ko waxee day xaw a dis ci man, ndax ñu bari xamewuñ ma ak wax, waaye ndigal moom su jógee rek doo mën lu dul jëfe. Sëriñ Modou ak njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Sëriñ Mamari, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg taxawal, Yàlla nañ ko yàgg fekkee ñun ñi ñëw. At yi ci ginnaaw ñëwoon nañ fi ànd ak Baye Cheikh, yaakaar naa ci at mi nga xam ni moo fi mujj woon. Yàlla def ci diggante bi tawat am fi, boobu ak léegi yaakaar naa gëjoon na fi am. Keroog bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck dugg see fii ci tànt bi, ndeysaan yaram daw na. Moo tax Yàlla amul lenn loo xam ne lu mu bind lu fiy sax la. Wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Barki démb Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck la woon, démb Baye Serigne Abdourahim, tey Baye Assane Seck. Baye Assane Seck, Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàgg a gunge njaboot gi, ndax lii nga def rëy na lool, macha Allah. Sëriñ Maam Ahmadi, Sëriñ Modou ak njabootu Baye Cheikh, ñu ngi lay sant, ndax mënoon nga Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck jóge fi nga fàtte ko, waaye ku gis jotaay bi xam ni jotaay kóllëre la, te kóllëre Yàlla moo ko dénkaane: wa awfu bil ahdi innal ahda kaana masuulan. Kon ñi ngi am kontante ak mbégte bu baax. Kàddu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nag suñ ko yëkkatee, ku ne xam na ni Baye Cheikh kàddoom daawul gudd. Bu ko defee rek, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck kàddoom dañ daan barkeeloo rek ci tënk yi nga xam ni daan na ko def ci Alquranul Karim, tënk yi nga xam ni fu musaana yëkkati rek, ndeysaan ñu bari dañuy seen xel da ciy nekk. Fa tabaarakallaahu, Baye Cheikh da daan wax ni keef goo xam ni dafa songi moroomu keefam ci Alquranul Karim, ñeenti yoon la ñëw. Ñu ne ko ban ak ban ak ban ak ban? Mu ni manasikakum ca laan, yudrikum mi ngi jigéen, bi shirkikum ca fàndaak, maa salakakum fi saqar ci saari gune ya. Xam nga maa salakakum fi saqara, faa gi dafa bokk ci xarafu jar yi, lu mel ni min wa ilaa wa an wa ala wa fii wa rubba wal baa wal kaaf wal laam. Fii dafa bokk ci arafi jar yi, ndax saqa dafa waroon a doon fii saqari, waaye ndax dafa nekk maalaa yan sarif moo tax ñu wax fii saqar. Kon manaasikakum mu ni mi ngi laan, yudrikum ca jigéen, bi sirkikum ca fàndak, maasalakakum fii saqar ci saara gone ya. Li muy maalaa yan sarif moo tax ñu binaal ko ci fata, mu nekk bëri bi xafal. Maska gi foofu la dëkk, waaye nag cosaanam mooy ci suuf gi. Kon sëriñ maam, yow moom lu ñu yëkkati fii ci kàddu rek, suñu xol ak suñu xel yéene nañ la jàmm ju sax dàkk, ndax mënoon ngaa woote lii Canaba, waaye sa liggéey maam rek moo tax nga indi lii fii. Mbokk yi kenn disul. Bu fekkoon sa ànd ak say mbokk rafetul woon, kon fii doo fa gis kenn, waaye Canaba kenn desul. Loolu sa jikko moo la ko may. Xanaa fi nga xam ni fa la ñuy daanalee suñu kàddu rek ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammadun Iqbal. Dafa am jamono mu taxaw ba mu yàgg, mu gis jullit yi seen séparation, loolu metti ko lool. Mu daal di wax ni: alam yubaas li ummatikum nabiyun yuwaxidukum ala nahjil wi'am wa musxafukum wa qiblatukum jamian manaarun lil uxuwati wassalaam wa fawqal kulli rahmanun rahimun ilahun waxidun rabbul anaam.
Mu ne ndax jullit ñi dañoo gisul ni alam yu baas li ummatikum nabiyun, ndax Yàlla yebalul ci xeetam wi ab yonente boo xam ni bu ñëwee yu waxidukum ala nahjil wi am, dafay jël jullit ñi boole leen ñu ànd doon benn, di yëkkateendoo, di daanoondoo. Yu waxidukum ala nahjil wi am. Mu ni wa mushafukum, Yàlla jël téeréem bi nga xam ni moom la gën a fonk ci téere yi, nga xam ni Tawraat wàccoon na, Injil wàccoon na, Zabuur wàccoon na, Furqaan wàccoon na, mu jël Alquraanu Karim teg ko ci yonent bi, ni ko nag lii mooy sa lay, mooy suma lay ak sa xeet yomal xiyaam. Moo tax yonent bi jotal na yónnenteem. Bi mu ñëwee fexe na ba Alquraanul Karim, boo ñëwee ci Yàlla laaj ko lu tax nangoo ko jàng, mu ne ah, damaa amul woon jot. Mu ne la yaa ngi doon xëy di liggéey, di ut loo toggee sa kër wala looy fajee sa soxla. Loo wax rek wa aqaama bihi alxujja. Alquraanul Karim ci la Yàlla taxawalee lay wi nga xam ni ëllëg ku ñëw ci ki ñëw yomal xiyaam, Yàlla dina wax ni yonent bi lii laa la joxoon yaag sa xeet wi, ndax jotaloon nga ko? Mu ne aha kañ, jotal naa ko. Kon lu tax nangu woo leen jàng Alquran, nangu woo leen koo xam te nangu woo leen koo jëfee? Kon jullit bi lu mu gàtt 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 war na fa war a mën a fexe xam ci wàllu diineem loo xam ni lu koy jariñ la, ndax minal mahdi ilal lahdi, xam-xam moom fi nga nekkee ndaw ba ni ngay wuyjee sa borom fa tabaarakallaahu. Mu ni yuwaxidukum ala nahjil wi am wa mushafukum wa qiblatukum jamian. Téere bii leen Yàlla jox ci penku bi, wa qiblatukum jamian, mun loolu lépp Yàlla daf koo def muy balluwaay boo xam ni day nekk ci seeni diggante. Manaarun lil uxuwati wassalaam wa fawqal kulli. Mu ni ginnaaw bi liy jàllee ne rahmaanun rahimun ilahun wahidun rabbul anam. Buur bi moom moo tënk nguuram, moo yor lépp, te ci moom la ñuy dellu. Kon Yàlla na Yàlla gën a jubale xol yi, Yàlla tàppe ñi fi ñëw seen xol yépp, Yàlla na gën a ànd bi jaahi sayyidil wujud. Comme dafa gàtt rek, ñi ngi yemale foofu di sant, di wax kontaan te ak mbégte goo xam ne njabootu Baye Cheikh am nañ ko. Yàlla nañ ko yàgg fekk ay at yu yàgg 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 bi jaay sayyidil wujud. Xam naa joxoon na ma guro soo xam ne newoon na suñu accès ñu barkeeloo ko, xeeboon ko lool nag, ndax wax dëgg Yàlla ñi ngeen ko mën a tuddee bëri nañ lool, waaye su ngeen jëlee kenn ci njabootu Baye Cheikh sargalee ko ko rek, loolu fa tabaarakallaahu. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.